Je pense que Macky Sall, responsabilité mooy responsabilité bi ci gën a rëy ci affaire, parce que déjà pétrole mooy li gën a stratégique ci Sénégal. Lépp mën a paan, jàmm am ba mu des pétrole am. Tey bu problème amee ci SAR ba SAR bloqué wu, courant du am, essence du am, oto du dem, dara. Xam nga loolu Macky Sall du ko seetaan. Donc c'est évident que man li ma mooy Macky Sall moom da koy régler.
Am na ci part de responsabilité.
C'est évident.
Macky Sall da koy régler, mais régler gu ko, waxu ci, àddu ci. Est-ce que aussi kon mënuñ njort ni ñoom ñoo nekk ci suuf di manœuvrer pour génne Khadim Ba?
Non, loolu xam nga mënuma ko wax, parce que mënuma, man xam nga mënuma wax lu ma xamul. Man li ma mën a wax mooy li may observer, fait yi am, te fait yooyu aussi moom la tribunal.
Xam nga fee yi bi nga ñu ko jàngatale léegi, nee nga tubaab sañ-sañ bi mu fi am ak doole ji mu fi am, ñun sénégalais amuñu ko.
Waaw, loolu waaw, loolu am na.
Voilà.
Loolu moom am na. Parce que dama seetlu ne dama seetlu ni Sénégal ñëpp fi mën a am seen business am
Donc est-ce que mënuñu basé wu ci loolu?
Sauf sénégalais bi.
jàmm ba mu des Sénégal.
Moo tax est-ce que mënuñu basé wu foofu?
Loolu moom c'est un constat. Maintenant kan moo nekk ci ginnaaw? Est-ce que Macky Sall la? Est-ce que kii? Mais Macky Sall, man je pense que s'il y a quelqu'un bu am intérêt à ce que le secteur du pétrole marche, mooy Macky Sall.
Absolument.
Parce que jour bu secteur bi carabiné, moom xam nga ni moom voilà, moom mooy moom.
Kenn waxatu ko.
Léegi comme utiwaat xaalis kese la, est-ce que tamit Khadim aussi, le temps que muy perte temps di porter plainte, est-ce que mënu dem lijjanti xaalis bi ñu koy laajaat ci recapitalisation, parce que sinon ay action am dafay wàcc?
Waaw, mais mënu la bañ a laaj xaalis, parce que mënoo signer convention, ñu indi la quatre bateaux, nga def ci sa xaalis ba pare, bateau yi ñëw fii, parce que yow ak ñoom bokk leen gis-gis, ñu ne duñ ko jël, parce que affaire bi ça ne se passe pas comme ça. Yow fay nga say bateau, fay nga sa transport, fay nga sa lépp, bateau yi mi ngi à quai au Sénégal, gars yi ni duñ ko jël, nooy def? Boo porter plainte nooy def?
Da koy day doy waar.
Boo porter plainte nooy def?
Ñu jox kàddu gi Fatou Abdou, moom it mu tàbbi ci waxtaan bi ginnaaw bañ la nuyoo.
Maa ngi lay fay, Mohamed.
Xam naa xaar bi yàgg na. Yàkkamti woon nga wax.
Di nuyu également Ndeye Dimet, am nañu mbégte ah Cheikh Yérim, à chaque fois bu ñu ko soxlaa mu
Waaw, jërëjëf.
Quand même.
ñëw ci plateau bi. Donc ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Donte gëj na fi
Maa ngi
Waaw,
aussi ñu sànni ko xeer.
kontaan, waaw, maa ngi kontaan ci gis la.
donte waaw, man aussi. Alors Cheikh, yaa ngi wax sànq lu jëm ci recapitalisation bu bi nga xam ne moom la ñu bëgg tey, mais entreprise yu mag yi dañu koy gis, c'est-à-dire que pour requalifier les choses, rééquilibrer bu situation bi tellee fii, est-ce que aussi amuñu sañ-sañ ñu récapituler?
Capitalisation.
Waaw, def recapitalisation, parce que coow li, tapage médiatique bu mu jur, est-ce que jar na ko aussi?
Waaw. Non, d'accord naa ak yow. Waaw, non, recapitalisation bi, il faut dire que kenn bañu ko. Locafrique waxul beneen recapitaliser de. Xam nga nit ñi loolu lañ comprendre. Problème bi ci nan la ñuy recapitaliser, foofu la problème bi nekk. Parce que dañ ni dañuy woote assemblée générale le 1er décembre. Bi ñu ñëwee, ñu ne recapitalisation, dañuy voter motion pour dem jëli 350 milliards.
Tur bi sax daana xare wax.
Yaa ngi dégg? Waaw.
Recapitalisation.
Khadim Ba ni leen je ne suis pas d'accord, parce que mënuñ jël xaalis boo xam ne ñun ñoo koy fay ak sénégalais yi te soxlawuñ ko, parce que ñun mën nañu recapitaliser te duñ jëm jëli xaalisu banque yi. Ñu ni ko nan la, mu ne am nañ terrain boo xam ne am na 92 hectares, mën na jar tey 115 milliards, nañ ko hypothéquer, jël xaalis bi ci banque yi, fay suñuy dette, ba pare am suñuy fonds propres. Mais soxna si, est-ce que yenoon na maanaa? Ñu ni bon, terrain bi dañ ko jëloon pour tabax ci siège, mais mën nga ko capitaliser, mën nga ko hypothéquer, continuer di liggéey ba pare tabax ci siège. Ñu bari fii kër yi ñu dëkk dañ ko hypothéquer, di liggéey di fay. Maanaam loolu amul dara, c'est-à-dire que mën nga hypothéquer terrain bi, jël xaalis bi liggéey ci, xaalis bi ngay liggéey muy jur, nga tabax ci siège ba pare fay banque yi bi nga ko hypothéquer. Donc dire que bëgguñu ko jël parce que dañ ciy tabax siège, loolu du wax bu nit mën a nangu. Donc problème bi du maanaam, xam nga nit ñi dañu jàpp ni Khadim Ba daf ni bu kenn recapitaliser, c'est faux. Daf ni nañu recapitaliser, waaye nañ jël li ñu moom ñu recapitaliser ko. Bu ko defee du ñu jël xaalisu banque bi ba pare duñu jël xaalis boo xam ne soxlawuñ ko. Mais loolu kay
Sànq da nga wax lu jëm ci gré à gré bu 200 milliards. Fan yii yëpp daanaka dañu koy wax ci presse bi.
waaw.
200 milliards di koppar bu bari boo xamante ne bëriwul lu ñuy dégg scandale bu mel noonu wala joxe marché yaa ma neex. Am nga information peut-être par rapport ak loolu? Lan, fan la ñu yegg si?
Waaw.
Fu ñu jaar ba yegg si ci ce marché de gré à gré de 200 milliards de francs CFA?
Voilà, xam nga lan moo xew? Waaw, xam nga lan moo xew? SAR raffinerie la. Raffinerie mënta dem di dem rek. Raffinerie mi ngi doog oto. Oto boo tollee fenn, il faut nga def vidange. Maanaam raffinerie day toll foo xam ni faaw ñu arrêté machine yépp, yeesalaat ko, maanaam entretien bi.
Yeesalaat.
Loolu day jël ay weer.
Moment boobu nga xam ne dañuy def entretien, comme SAR nekku fi pour jël pétrole bi di ko def gasoil ak essence, ils sont obligés ñu dem jëndi essence ak gasoil bitim réew di ko indi. Léegi nag foofu la problème bi dikkee, parce que soxna si nga xam ne moo jiite SAR dafa dem jënd pour 200 milliards sans appel d'offre. Dafa deful appel d'offre parce que booy jënd somme yu mel noonu, da nga naan: "Eh, man damaa bëgg a jënd tant. Léegi yéen ñi nga xam ne da ngeen di jaay yépp, ñëw leen wax ma ñaata ngeen may jaayee." Boo jëlee yooyu yëpp, nga xool ki nga xam ne nii moo gën a tuuti li mu lay jaayee, nga jënd ci moom. Noonu la état di doxee, maanaam appel d'offre. Maanaam comme Itoke ngi fi, Sahara Energy nga fi, Locafrique nga fi, Petrosen nga ci, ñoom ñëpp ay actionnaire lañ. Da nga leen di woo ñoom ñëpp na leen: "Man 200 milliards laa bëgg a jënd ci gasoil ak essence. Léegi ki nga xam ne nii moo ma proposé li gën a tuuti, ci moom laay jëndee." Bu ko defee ñoom ñëpp def seen offre, nga xool offre bi ci gën a tuuti, nga dem jënd ci moom. Deful loolu, dafa dem tàggul conseil d'administration bi, tàggul kenn, dem jëndi 200 milliards. Mais Locafrique nee nañ tey ñoom offre bi ñu préparé woon kese, 20 milliards rot na ci. C'est-à-dire ñoom bu ñu jëndoon, ñoom offre bi ñu defoon rek, ñoom 180 milliards ñoom lañ doon proposé déjà. Loolu rek mu doon économie 20 milliards. Mais 20 milliards waaw, dafa bari.
Ci gafaka ak
Tu comprends? Ndaw si dem def loolu parce que lenn tax mu def loolu, parce que bu defoon appel d'offre, Locafrique day gagné. Aussi simple que ça. Parce que Locafrique, société yi fi nekk yëpp, moo fi ëpp capacité financière, moo fi ëpp confiance ci banque yi. Ba pare ki ko jiite montage financier lay liggéey. Tu comprends? Moom wóoroon na ko, ndaw si wóoroon na ko ni bu defoon appel d'offre, Locafrique day gagné. Mais léegi, est-ce que société Sénégal da ni ñu ko war a gérer ay règlement de compte la quoi? Fatou Abdou, je vais t'expliquer. Yow maa ngi signé ak yow contrat ma yow, parce que prix yi ñu la bëggoon jaayee pétrole bi baaxul. Ma ñëw na la boo ma joxee neuf bateaux, dinaa la defal prix bi nga bëgg. Ñu signé ba pare, entre temps man la dañuy recapitaliser, nga bañ. Say bateau ñëw, ma ni sa bateau du dugg, du ma ko fay. Ma ne la dañuy recapitaliser, nga bañ. Nga yoreel nit ki, nga def appel d'offre, parce que xam nga ni boo defee appel d'offre dafa kii moo gagné. Waaye léegi est-ce que réew mi dañ ko war a gérer ci ay état d'âme, ay règlement de compte?
Mais li nga wax ni Cheikh dafa xaw a wute ak communiqué bi nga xam ne SAR génnee na ko. Mënuñu def économie communiqué bi, liir nga ko. Liir nañu ko. Naka nga ko gisee? Parce que communiqué bi ñoom joxe nañ ay raisons.
SAR weddiwul dara. Xam nga SAR lan la wax? SAR Déedéet, déedéet.
Mais dëggalul aussi.
Mais Ndeye Dime, Ndeye Dime, xoolal nit ñi nag, nit ñi nag, Fatou Abdou, wuy ma, nit ñi nag fii réew mi kenn doful nag. Nañu waxante dëgg, wuy ma.